Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu jiitalee sant sunu borom subhaanahu wa taala, te sàkku ci moom ndimbal, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di amaat yéen di dellu ci waat ci jotaay fàttaliwante yi baaxoo di ànd ak yéen téere bi Yàlla bu màgg bi di alquranul karim. Tey nag ñu ngi dugg ci ñeenteelu saar bu jógee Baqara, te mooy Fatiha, moo jiitu gannaaw gi Baqara, Ali Imran, Nisaa yi mooy ñeenteelu saar. Mu ngi am 175 ci ay aaya. Saar wi suñu borom dippee ko jigéen ñi, jàngale ci àtte yu bari yoo xam ne dafa aju ci néeg ak wàllu sëy ak wàllu jigéen ñi. Moo tax xam naa gaa yi nga xam ne ñooy woote dañuy xeex àq ak yelleefu jigéen, dana doon jaadu ñu jàng saar wi lool, ndax àq ak yelleef buñ koy xeexal doomu aadama, gëm naa ne kenn mënu cee jiitu ki ko bind gën koo xam. Damay faral di niroole loi bi Yàlla tëral, bi mu koy tëral dafa xam li weesu woon, xam li ñëw peeg ko, xam li xew li teew ba pare. Loi bi muy tëral amu ci benn intérêt. Suñuy loi àdduna yi nag, ñi koy tëral la weesu woon lu néew lañ ci xam, li ñëw xamuñ ci dara, liñ teewee lañ xam te tuuti lañ ci xam, te bañ koy teg ñu bari ña koy teg dañuy fexe ba seen bopp mooy lu leen arrangé la ñuy seet. Saar bi nag gannaaw bismillahi rahmaani rahim, sunu borom mu ngi ci jàngale cosaanu doomu aadama ak li tax ñu andi doomu aadama, ndax doomu aadama diggante fi mu bàyyeekoo ak diggante fi mu jëm, li ci Yàlla sàkko rek mooy ragal Yàlla. Moo tax suñu borom woon ni ñëpp ne bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñëpp, ittaqu, ragal leen, rabbakum, seen borom, alladi, borom bi nga xam ne, xalaqakum, moo leen bind, min nafsin, ci bakkan, waaxidatin, boo xam ne benn la de, te mooy Aadama alayhi salaam. Moom la Yàlla bind ci suuf seen mu ko soobee, jaar-jaar yi ko Yàlla jaarale ba mu nekk doomu aadama. Bi mu bindee doomu aadama muy Aadama alayhi salaam moom kese, ci la bind sunu maam Hawa, jëlee ko ca Aadama. Su ko defee kon suñu borom bind na loo xam ne amul baay amul yaay. Ñeneen ñi ne bind na kon lu am baay te amul yaay, te mooy lu mu jëlee ci Aadama te muy góor bindee ci Hawa. Kon Aadama Hawa am na baay, baay amul yaay, loolu waxin la. Su ko defee kon bañ bindee Isa mu am yaay te amul baay, kon du kawtif. Wa xalaqa, mu bind, minha, ca bakkan booba muy Aadama, zawjaha, peeram ba. Peeram ba mooy soxnaam sax. Zawj mooy ñaar yu dendee. Wa batha, mu bind génnee, minhuma, ci ñoom ñaar ñooñu, rijaalan, ay góor, kasiran, yu bari, wa nisaan, ak ay jigéen de. Ñaari bakkan yooyu di Aadama ak Hawa, ci la Yàlla bindee lépp lu fi nekk ci àdduna, muy góor ak jigéen. Yàlla mu ne wattaqullaha, ragal leen Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, tasaaluuna, yéen a ngi laajante, bihi, ci moom de, wal arxama, ak mbokk gi. Yàlla mu ne ragal leen Yàlla mi nga xam ne fu ngeen toll su nga ñu laajante seen diggante, Yàlla moom nga ñuy laaj, ndax nit ki sax soo doon sàkku ci moom dara bu ko am danaa ko ngir Yàlla. Arab yi nag asaluka billah lañ naan wax, laaj naa la ci Yàlla. Nga xam ne nit ki su doon wax yow di kaf sax, ba ne ko asaluka billah, dootul ñemee kaf. Kon Yàlla moom nga xam ne tolloon na dayoo ci yéen foofa, kon ragal leen.
Su ko dee wal arxaama dañ koy jàng ci nasbu, mooy wal arxaama. Yàlla tamit mu ne ni ngeen ragalee Yàlla war koo jaamu Yàlla, lu ngeen war a ragalee mbokk gi bañ ko yàq di ko jokk. Dañuy jàng dem tasaaluna bihi wal arxaami, mu nekk kasra, nga xam ne léegi Yàlla mi nga xam ne yéen a ngi laajante ci turam ak mbokk gi nga xam ne yéen a ngi laajante ci turam. Ndax tamit am na koo xam ne li mu laaj danaan la ngir mbokk gi ñu bokk. Xam nga nit ki dana am lu muy sàkku ci yow ne na ngir Yàlla miñ bokk wala ngir Yàlla mu ñu bind, waaye léegoo léeg nit ki am lu muy sàkku ci yow ne ngir mbokk gi ñu bokk. Su ko dee su dee ñaari njàngin yi yëpp maanaa yi day wér. Inna laa naka Yàlla kaana nekk na aleykum ci yéen raqiban di aji fuglu leen de. Fu ngeen fekk fu ngeen nekk rek Yàlla mu ngi xam fi ngeen ci li ngeen nekk. Ndax ki leen bind ba ngeen nekk dara, mu bind seen cosaan muy aadama muy benn, mu bind ci xawaa muy ñaar, mu bind ci leneen lu ca juddoo, kon kooku xam na leen. Yàlla mu ne wa aatoo jox leen alyataama jirim yi amwaalum seen alal de. Waaw, su nit génne àdduna bàyyi fi alal xale nag, yow nga nekk kilifaam, kilifteefam nekk ci sa loxo, alal ji nekk ci sa loxo. Ah, su borom mu ne bàyyi leen xel ci alal ja, du seen alal nekk seen loxo taxul ngeen moom ko, jox leen leen ko. Jox gi nag foofu ci commencement bi ñu nekkee jirim di ndaw, nekkul da ngay jël xaalis bi cash jox leen ko, waaye da nga ci lañ ci toppatoo seen dund, seen koddaay, seen wàllu jàng, seen wàllu yaram, lépp luñ soxla rek bu ci nëbbu dara génneel jox leen ci. Wala tatabaddalu, bu leen wattee, bu leen weccee alxabiisa la bon, aleykum salaam, bi tayyibi ci lu baax de. Su fekkee jirim yi dañoo am alal yu baax, rawatina bu dee jur la, léegoo léegi nga gis ku génn àdduna bàyyi fi xale yu ndaw, bàyyi fi ay jur, jur yi rafet. Léegoo léegi kañ ko jox mën na am jur yoo xam ne jur yu baaxut la, mu di ko wecc te kenn du ko yëg. Nga xam ne léegi dañaa su demee ba nekk mag bañ koy war a jox rek ñu jox ko ko, fekk lañ ko jox sax du alal. Waaw, bu dee mbay la, bu dee alal ju mën a doon. Wala tatabaddalu, bu leen wattee, mooy bu leen weccee alxabisa seen alal ji bon ji bi tayyibi seen alal yu baax yi. Ndax bu fekkee comme alal ji benn la, loo ci mën a def rek kenn mën na ko bañ a yëg. Yàlla mu ne wala taakulu, bu leen lekk amwaalahum seen alal ya ila amwaalikum, di ko booleeg seen alal yi. Ndax xam nga alal ji comme bu jaxasooyee day neex a lekk. Bu leen boole seen alal yi ak seen alal yi di lekk seen alal ñoom, bàyyi seen alal yéen. Innoo naka loolu de kaana nekk na xuuban di bàkkaar kabiran bu rëy. Waaw, ñu jël jirim dénk la ko, bàyyam génn àdduna bàyyi fi alal, ñu jox la ko ngay lekk ci alal. Yàlla mu ne bàkkaar bu rëy rëy rëy. Léegi nag léegoo léeg mbir yi du yem foofu, du nekk ne jirim ak alalam rek la, waaye léegoo léeg ki fi génn àdduna, ki fi bàyyi mu taxaw doomam, daf ciy bàyyi ay xale yu jigéen. Su ko defee yow nga yilif xale yu jigéen ñi ñu nekk sa ron, ñu dem ba nekk mag nga mën leen a denc. Waaw, léegoo léeg sax xarit lay doon moo fi génn àdduna bàyyi fi njabootam, bàyyee la ko, dénk na leen. Xale yi am ay xale yu jigéen dem ba ci kam ñu nekk ay jongo ma nekk ci sa ron, nga am xememteef pour takk leen. Yàlla xam ne ne loolu léegoo léeg nit dafay xaw a nay ci lim moom, ndax su fekkee ni ko am valeur la, borom taar la, borom askan la, yow mu nekk ci kilifteef nga bugg koo takk, léegoo léeg la nga ciy war a feri su fekkoon ne mu ngi ci loxol jàmbur doo ko def. Can gaag may yaag yooyu noonu, ambiance yooyu nga xam ne gars yi dañ koy def, doo ko def. Yàlla mu ne nag su fekkee ragal ngeen ne du ngeen leen jox seen xaq dëgg, su ngeen leen bëggee takk bi ñu nekkee seen ron, kon bu leen leen takk. Waaw, Yàlla mu ne wa in xiftum, su ngeen ragalee an laa tuqsitoo, ngeen bañ a màndu fil yataama ci xale yi jirim yu jigéen yi nekk seen ron, fankihu takk leen maa taaba la teey lu leen neex, maa taaba lakum mooy loo xam ne dagan na teey na lakum ñee la mina nisaa yi ci jigéen ñi, yeneen jigéen ñi bokkut ak ñii. Su ko dee ñii moom comme su ngeen leen naree xañ seen àq, du am ñu leen taxaw protéger leen seen àq, su boobaa yéen bu leen leen takk. Moo tax mbiram kilifteef bi ñeneen ñi xamul naan ay jigéen dañ koo xeeb ak jël ay kilifteef jox ko. Islaam aar jigéen moo tax mu jël ay kilifa jox ko, ndax góor ñi seen yu ci biir yooyu noonu ku jaxasoo dañu mën a koo xam. Su ko defee bàyyi ji nga xam ne moom góor la, xam góor, xam caay-caayu góor ak lëndëmu góor ak ay stratégie, kooku day taxaw pour protéger xale bu jigéen bi ay raayitam. Su ñëwee ci can gi mooy laaj ay ak ay may yeeg yi ñu ko defal yépp, yaay ji taxaw fële moom te am lu mu xam, mag yeeg yooyu. Waaw, kon daal jigéen ñi, jirim yi jigéen ñi, su nekkee seen ron ngeen bugg leen a takk te na xam ngeen ne du ngeen leen jox seen xaq ba mat, Yàlla mu ne bàyyi leen leen, bu leen takk, bàyyi leen yeneen góor ñëw labat si leen, takk leen, Jox leen liñ aajo. Su ko defee yéen ngeen seeti yeneen jigéen. Maa taaba lakum mina nisaa. Masnaa mun na nekk ñaari jabar, wa sulaasa mun na nekk ñetti jabar, wa rubaa mun na nekk ñetti jabar. Waaw, mooy ne góor ñi liñ leen daganal bëri na, waaye nag mënta weesu ñeent. Soo demee nag am na ci ñenn ñi ñoo xam ne dañuy bëgg a jaar feneen, am na ñoo xam ne ñoo bëgg a jaar ci luxa ne masnaa mooy ñaar ñaar, waaye loolu firim saay saay la. Déedéet, masnaa mënut a nekk ñaar. Arab dafa am lu muy tëggee. Masnaa mooy ñaar, benn nga am ñaar, mooy nga fekk benn kër goo xam ne ñaari jabar moo fa nekk. Sulaasa wala góor goo xam ne ñetti jabar la am. Rubaa wala góor goo xam ne ñeenti jabar la am. Su fekkoon ne ñaar ñaar lay wax, konoon dana tëgg beneen tëggin boo xam ne am na tëggin yoo xam ne loolu ko tax a jóg. Waaye am na ñeneen ñi nga xam ne dañ naan lu ëpp ñeenti jabar mën nañ ko takk, ñoom dañuy dem ci yonent bi alayhi salaam ne amoon na lu ëpp ñeenti jabar. Waaye foofu tamit dañ naan ne déedéet, yonent bi alayhi salaam dafa jàngal ci dundam wane ne loolu jagoo la, moom suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jagleel. Ndax am na ku ñuy wax Gaylaan Saqafi bim tuubee andi lu ëpp ñeenti jabar, yonent bi dana ko sa ñeenti jabar yi téye leen, yi ci des yëpp nga bàyyi leen, mooy daal tànnal ñeent nga téye leen. Loolu ci leen déggee ne kon xusuusi Yàlla mooy Yàlla da ko jagleel la yonent te xaaris
Xaalisatan laka min duunil mu'miniin.
xaalisan, alquran sax loolu la wax, xaalisan laka min duunil mu'minin, yow kese la ko Yàlla jagleel. Su ko defee kon ñun liñ gëm li fi mag ñi nekkoon lu wér la, mooy ñeenti jabar mooy dayoo. Yàlla la mas naa ñaar, wa sulaasa wala ñett, wa rubaa ak ñeent. Waaye foofu fa in xiftum, su ngeen ragale an la taadilu, ngeen bañ a maandu, Yàlla mu ne fa waahidatan, kon yem nañ ci benn. Góor ñi nga xam ne xam nañ seen néccu, xam ne ñoom bu ñu amee ñaari jabar duñu mën a maandu, Yàlla mu ne ngeen yem ci benn. Maandu nag lu jafee xam la. Am na ci góor ñoo xam ne fii yemale tollale la ñuy firee maandu. Déedéet, tollale ak maandu bokkuñ de. Ci misaal, su amoon sa jabar joo xam ne defal nga ko teraanga ju nekk ci ca jamono yi 90s nga ko takkoon, utal nga ko ay lal ca jamono boobu la dëppoon ak jamono, ay gongo la woon, utal nga ko armal ca jamono boobu nga xam ne kees la daan doon, mu jaar foofu yëpp. Léegi nga am jamono joo xam ne ci jamono ji nga xam ne lali këpp moo tax moo xew, nga jëndoo ko lali këpp, ñu ne ah defal ko jabar jële woon, maandu. Déedéet, maandu na. Kenn ku ci nekk dafa am jamono bu mu tolloo. Su dee colaay la, kii njool war a soxla 4 mètre ba 5 mètre, kii gàtt war a soxla 3 mètre wala 2 mètre, ku ci nekk la tolloo la koy solal lañ koy jëndal. Waaye am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne foofu da nga war a jënd ku ci nekk 4 mètre. Déedéet. Waaw, su borom kon mu ne su ngeen ragalee ne bu ngeen takkee ñaar wala ñett wala ñeent du ngeen màndu, ngeen yem ci benn. Fa waaxida aw ma malakat, wala li nga xam ne moom nag ay maanukum seen ndeyjoor, te mooy ay moomeelu jaam ba muy am, ndax kooku lañ la digal ci ay soxna digaluñ ko sa ñoom. Yàlla mu ne daalika loolee àddinaa moo gën a jege an laa taulu, ngeen bañ a jeng, yem ci benn jabar. Bu fekkee koo xam ne ragal nga ñàkk màndu, moom moo gën a jege pour nga bañ a jeng. Am na ñoo xam ne ñu ne déedéet, daalika àddinaa an laa taulu, yem ci benn jabar moo gën a jeng, moo gën a jege nga bañ a am jabar gu bëri. Ndax su fekkee ne dangaa am jabar gu bëri ni koo xam ne ragal nga maandu, kon da ngay gën a jeng rek. Waaye firim boobu dañ ko dàq. Am ñu ne déedéet, loolu bokkul ci philosophie islam. Doom yu bëri moom fekk yaa ngi lañ mën a dundal, mën nañu yar, amul problème. Te firim bi luxa bi allah taulu mooy ngeen bañ a jeng moo gën a jub. Su ko defee nag su takk amee nag, Yàlla ñu wane ne kat takk faw mu am can. Yàlla mu ne wa aatoo, jox leen an-nisaa jigéen ñi saduqaatihinna seen can ya nihlatan, muy loo xam ne su ngeen koy joxe day nekk may boo xam ne farata la, waaye da nga war am xol bu sedd bu toll ni loo jël di ko maye. Fa in tibna, su teeyee lakum ñeel leen an shay'in ca dara minhu ca can googu nga xam ne ñoom ngeen leen ko jox nafsan ci seen bakkan, fa kuloo na ngeen ko lekk hani an mu nekk lu dagan, lu xam ne danga koy lekk ànd ak ndokk, mari an mu nekk lu neex. Hani an mari an waxinu arab la, mooy na dagan na teey na, dagan na teey na. Su fekkee sa jigéen da nga koo canal, moo xam loo ko mën a canale, ba nga ko canale ba nga xam ne canal nga ko, mu xool gis na can gi daf la koy mayaat wala lu ko ëpp ca can nga, loolu mu ne des seen diggante. Yàlla mu ne wala tuutu, bu leen jox nag asufahaa way dese di. Sufahaa nag ci firinu islam bokkut ak ñun ñu jàppee safi, ndax léegoo léeg ñun safi ci bu ay yére lañ koy seetee, borom yére yu tilim yu mel déedéet. Safi nit ki bu fekkee ne dafay yore alal di ko yàq, du ko def ci lu am valeur, nga gis koo xam ne mën na jël 100 000 dem jëndee ko ay dàll wala jëndee ko benn téléphone boo xam ne lañ cey mën a amee mooy téléphone bi mën nga ko amee ci benn junni. Su boo islam safi la koy jàpp. Kon sufaha Yéen kilifa yi nga xam ne am ngeen xel, xam ne alal duñ ko yàq, bu leen jox sufaa yi seen alal. Amwaalakum, seen alal, allati yi nga xam ne jaala def na allahu Yàlla lakum ñee leen qiyaman muy seen taxawukaay dund. Ndax alal ci la Yàlla seen dund. Su jone bu dul alal dara du dara sotti. Dépense bi kër gi moo koy tabax, loo gis alal. Fii nag bamkul xorom ba demee ci Abdullah Ibn Abbas mu ne sufaha mooy soxna yi ak njaboot gu ndaw gi. Mu ne dépense bi yow borom kër gi bu ko teg seen loxo ñu koy pasar pasare. Boobaa nag loolu firiñ bi mën a nangu ci benn boor, ndax borom kër gi nag téye dépense gi di ko def ci farata léegoo-léeg, ndax fu ñu doon mënoon nga jël 10,000 jox ko jigéen ji mu dem jëndee ji ko benn jes na ci benn bés, wala mu di jëndee ko iPhone Pro xaama lañ koy waxee noonu ñëw toog. Suñu borom mu ne alal ji bu ko jox, bu leen ko teg seen loxo, da leen jox kem ci laay leen soxla. Su ko dee sufaha kon ñëpp dañ ci dugg, képp koo xam ne xamul valeur alal du ko dépassé ci nu normal, sufaha la. Yàlla mu ne warzuquhum, wërsëgal leen leen fiiha ci alal ja, buñ soxlaa dund jox leen, waksuhum, woddu leen leen ca, wa qulu lahum, wax leen leen nag wax qawlan wax maarufan joo xam ne njëkk. Ndax comme dañoo am xaq ci alal ji nga téye ko di ko dépassé ci ni nga jàpp ne moom moo dëppoog logique li d'accord sharia, na nga ci boole wax ju ñaan ah alal ji ne li tax ma téye ko di leen ci jox dépasse, dama bañ ngeen yàqu ko, dama leen ko bëgg a dencal su ngeen màggee seen njëriñ la. Waaw, na ànd wax ju neex, rawatina su dee jëriñ la yu nekk seen loxo, ñu xam ne seen bàyyi bàyyi na fi alal mu nekk sa loxo, toujours day wax ak ñoom wax ju neex, ah lii may def nii yëpp de seen njëriñ laa ci bugg. Ndax léegoo léeg muy ay nag yoo xam ne gon gu nekk mën nañu dañu bëgg a jaay ci nag yi, dañu bëgg a nang leen déedéet du ngeen ko jaay. Waaw, su ko defee wax leen ah li ma leen tere jaay gi nag li ko waral yëpp gis naa seen njëriñ la, ndax su ngeen ko jaayee tey da nga ñu lekk xaalis bu ëllëgee ngeen soxla ko di taxawaal. Wa qulu lahum, na ngeen leen wax qawlan wax maarufan joo xam ne njëkk. Yàlla mu ne wabtalu, na ngeen natt alyataama jirim ñi, hatta ida balagu, bu ñu demee ba jotee an nikaax sëy. Mu ne xale yi nga xam ne jirim lañu, nga xam ne da nga lañ amee alal ji nekk sa loxo nga di leen ci dépassé, di leen ci dundal. Suñ demee ba nga xam ne léegi macco neen, toll nañ ci sëy, su boobaa examen leen, xool leen ba xam ndax ñii àgg nañ foo xam ne mun nañu contrôle alal ji seen bopp. Borom xam ñu ne léegoo sax jox leen ñu dem jënd ci bitig bi, wala nga jékki jox leen benn somme. Misaal bu fekkee da nga leen daan jox dépasse ba bu set, léegi nga jox leen dépasse semaine, bàyyi ko seen loxo, xool ba xam danañ ko manage naka lañ koy doxalee. Yàlla mu ne xataa ida anastum, ba bu ngeen demee ba yëg, waa fa in anastum, ndéem yëg ngeen minhum ci ñoom rusdan njub, xel mu ñor, xel mu macc, fadfa'u, na ngeen jox ilayhim ci ñoom amwaalum seen alal yi. Waaw, su boobaa nag léegi jël leen an over, jël alal ji jox leen ko, teg ko seen loxo, ndax léegi macco nañ ba pare xel mu mag. Waaye nag su ko defee Yàlla mu ne wala taakuluha, bu leen ko lekk nag israafan ngir yàq, wa bidaaran ak gaaw an yàq baru ñu bañ a màgg. Waaw, alal ji nekk sa loxo rek nga ne xaaral ma gaaw balaa ñoo màgg rek ma lekk ci li ma ci lekk. Boo daan dépassu benn 500 léegi 1000 dollars ngay dépassu. Soo daan lekk jën ba bu set yàpp ngay lekk, yaa ngi njëkkalante balaa ñoo màgg xàmmee alal ji jeex. Yàlla mu ne bu leen def loolu. Wa man kaana, ku nekk ganiyan di aji woomal, falyastaafif, Yàlla mu ne na fegu bu mu laal ci alal ja dara. Su fekkee dañ laa dénk jirim, yow nga nekk am salu bopp bu mu doy la, alal jirim ji bu ca laal dara, loo koy mën a liggéey lu mu bëri bëri nag. Waaye nag wa man kaana, ku nekk faqiran di aji ñàkk, fal yakul, na lekk bil maaruf ci njëkk. Su fekkee ne yow yaa yore alal jirim ji, yaa koy toppatoo, yaa ciy liggéey, bu fekkee rawatina ala façon alal yoo xam dafay laaj coono, su boobaa mën nga jël dépasse nag bu tolloog mooy sa ñàkk ga ak liggéey ba nga ko ciy liggéey. Islam loolu bañ. Waaye daanaka nit ñi léegi dafa tumaranke. Suñu la joxoon benn dénkoon alalu jirim nga di ci dépasse bu tolloog la nga soxla, la liggéey ba laaj, ñu commencé di la tuumaal yu sàngam de ñu ko bàyyi alal jigéen, waaye ci lay dundee, ci lay joxe dépasse. Waaw, suñu borom ku màndu la. Moo tax mu ne fal yaakul, na lekk bil maaruf ci njëkk loo xam ne leer na du yàq. Waaye nag fa ida dafaatum, Yàlla mu ne su ngeen demee bay joxe ilayhim si ñoom amwaalum seen alal ya, fa ashhidu alayhim, na ngeen ut ay seede, ay témoignage ñoo xam ne dañ xam ne ah diw sangam de alal jirim dañ ko joxoon delloo na ko. Ndax su fekkee da nga ko jox te kenn yëgu ko, mën naa dem ba bés mu ne ah suma alal bàyyi da nga ko lekk. Kon su ngeen leen delloo alal bu ñu magee ba macco, na ngeen ut ay seede. Wa kafaa, doy na billaahi Yàlla xasiban, ki nga xam ne mooy réglé. Yàlla nag mu bëgg a wax ne lépp lu sew lu ci nekk, lu ñuy nëbb yoo xam ne nit ñi mënuñ koo xam, moom Yàlla moom xam na ko. Su ko defee yow soo defee li Yàlla digle rek pare ci. Yàlla mu ne li rijaali ñee na góor ñi nasibun cër mimma taraka ci li nga xam ne bàyyi na ko alwaalidaani ñaari way jur yi wala aqrabuuna ak jegeñaale yi.
Bu fekkee nit ki génn àdduna di wayjur, baay wala yaay, wala muy jege ñaale ju ñu war a doon, Yàlla mu ne góor ñi am nañ ci cër ca ndonn la. Wala nisaa yi ñeel na jigéen ñi nasibun cër mimma taraka ca la nga xam ne bàyyi na ko alwaalidaani ñaari wayjur yi wala aqrabuuna ak jege ñaale ya, mimma qalla ci lu néew minu ci alal ja aw ak kasara wala mu bëri. Yàlla mu ne wayjur su fi bàyyee alal bëri na wala tuuti na, góor ñi am nañ ci cër, jigéen ñi am nañ ci cër. Jege ñaale yi nga xam dañu leen war a doon suñ génnee àdduna bàyyi fi alal, góor ñi am nañ ci cër, jigéen ñi am nañ ci cër. Fii nag am na tamit yenn sew-sew, ndax léegoo léeg aada ci islaam am na fu muy nekkee mu xàkkama. Su ñëwee suñu boor yi léegoo léeg am coow yi ci nekk ci wàllu jigéen, ñu ngi koy xañ ndono wala xañuñ ko ndonu ci jamono ni mag ñi daan dundee, nga xam ne bay moo daan nekk cosaanu dund gi. Nga xam ne góor gi su amee kër am ay toolam nekk ak njabootam, même xale yu jigéen ñi nekk ci, su demee ba waxtu bay jot góor ñi day dogal ñu bay. Dogal ga ci aada mu daan nekk dogalu moomeel, nga xam ne da ngay am sa doom ju mag mu dem ba mag nga ne ko dogal naa la fii muy bay, waxoo ko ne may naa la ko de, waaye doo ko jëlaat. Nga xam ne moom bu demoon ba tuxu sax moomeel googu day tuxu ànd ak moom. Su ko defee saaru may la yoo xam ne su nit ki demoon ba génn àdduna duñ naan déedéet kii alal yi moomoon tool yi moomoon yëpp nañ ko jëlaat, déedéet. Yooyu yenn sew sew la. Waaye nag suñ demaatee ba jamono nga xam ne léegi dañoo dem ba système bi ciiñ suuf nekk benn koom goo xam ne léegi dañ koy luwaas di ko def ay gaadin. Léegi nag nit ki bu génnee àdduna bàyyi fi suuf boo xam ne mooy moo ko moom, duut lu mayoon, duut lu mu joxoon doomam boo xam ne mayeeg mooy joxeeg moomeel la. Su boobaa alal jooju tamit sañu ne jigéen amuñ ci, déedéet. Su boobaa lañu lu ñu war a doon la, góor ñi am seen cër, jigéen am seen cër. Moo tax mbir yi léegoo léeg day ajoo ay yaatal.
Comme jamono léegi bii nii daanaka foog naa toll nañ ko parce que jigéen ñi dañ dee clear.
Foofu lañ toll. Fi léegi loolu lañ toll. Léegi su fekkee ne dañoo dem ba nga xam ne léegi li xew léegi nga xam ne suuf bi léegi dafa am valeur, dañ koy jaay, ndax man jaay yoon suuf ay millions dañ ci am léegi benn pàkk dañ koy mën a luwaas ay ati nangam. Su ko defee suba nit ki su génnee àdduna, ndax xam nga ba léegi nii fi ñu toll ni nga xam ne mag ñi dafay nekk këram dogal ay góor ndax ci la ñuy dund, dogal leen ay tool. Loolu ba tey dafa nekkoon mooy dogalu moomeel la. Kanaa moom wax ne mayoo ma leen, mayu ma ko, dogal leen su ma dee dafay dellu nekk doon. Su boobaa loolu leer la. Waaye su dul loolu aada ji ci la ñu topp. Su boobaa nga xam ne jigéen ñi nekkuñ di bay, ñoom ñu nga sëyi feneen. Su boobaa góor gi su génne àdduna bàyyi fi suuf nga xam ne lii joxut ko kenn, suuf soosu dañ ko war a miraas, ñëpp ci war a doon. Waaye nag képp koo xam ne dañoo dogaloon foo xam ne dañ ko dogaloon pour nga amee ko di ko bayee, nga xam ne jiiru dundam musul wax ne mayut ma la ko, su boobaa loolu tamit su dee ka nga xam dañ ko joxoon kooku moo koy amee.
Mooy lu passé woon rek mooy continuer ba léegi.
Ah,
Parce que suñ jëlee xikma li zakari mislu hazzi unsayayn, soo gisee Yàlla wax loolu si lu ma liwee, ñoom jigéen ñi dañuy dem sëyi fële, suñ sëyi foofu ñoom ñu mottali foofu seen bopp.
waaw, taxawaayu góor gi waaw.
Kon ñoom tamit foofu lañu war a dem jëndi seen tool yi.
Xam naa ne daal su borom mu ne li rijaali ñeel na góor ñi nasibun cër mimma tarakal waalidaan ci li ñaari waajur yi bàyyi, wala aqrabun ak jege ñaale yi, wala nisaa yi ñeel na jigéen ñi nasibun cër mimma taraka yi nga xam ne bàyyi na ko al waalidaan ñaari waajur yi, wala aqrabun ak jege ñaale yi, mimma qalla ci lu néew minu ci alal ji aw kasara ak bëri. Yàlla nag moom buy wax du bàyyi yëpp fu xel di dugg. Mimma qalla minhu aw kasara mooy li bëri ak li néew. Nasiban mooy ki cër mafruudan boo xam ne Yàlla ko farataal. Waaw, loolu moom na leer. Alal ji li góor gi bàyyi ñëpp ci am cër de. Yàlla mu ne wa ida xadara bu teewee alqismata séddale ba ulul qurba ay jegeñaale yoo xam ne nekk ñu war a doon, wala yataama ak ay jirim, wala masakin ak ñu ñàkk, farzuquhum warsagal leen minu ci alal ji. Ndax léegoo léeg am na façon miraas yoo xam ne dañ koy dogalee, dëkk bi yëpp dañu ñëw teew di xool alal ji bëri loolu ñuy jël di joxe. Su ko defee masakin ak fuqaraaw yi ñëw teew di ko seet fekkee ko, su borom dana am lu yëkkati jox leen ci. Waaw, donte lu néew lay doon nag, farzuqu minhu. Ah,
Waaw, si suuf boobu noonu, waaw, góor gi jaay noonu, ndax jabaram yi bay dañuy am cër si, ndax dañuy am àq si suuf boobu wala déet?
Waaw, xam naa suuf moom danañ du ñàkk du nekk mu ñàkk ay jotaay spécial, ndax dama gis ne fii moom li ci nekk mooy suuf dafa lëj. Waaw, suuf moom fii ak wàllu ndono lëj na lëj yoo xam ne ragal naa ne dafay ajoo dialogue, li tubaab bi wax dialogue. Alxuraan moom li wax seet na seet boo xam ne mooy ne góor ñi ak jigéen ñi am nañ cër ci li seen waajur yi bàyyi. Su ko defee ne ci charia ak fiq Sharia ni muy doxee al aada muhakkama, aada dañ koy day àtte, aada dañ koy nangu, waaye nag fekk demuñ ba aada jeng. Su aada jengee ba pénc bi xam ne aada jeng na nag, su baa dañ koy seetaan. Moo tax yooyu pour fatwa nii daanaka du ci am njëriñ, ndax da ngay joxe am lu manqué, ndax am na benn picco boo xam ne leerut ci benn boor. Léegi soo booyalee benn fatwa, benn waaye dafay dem jël ko ci picco boo xam ne ci melokaan boo xam ne bokkut ak contexte bi ñu joxee lii bi. Su boobaa ñu ne diw sangam moo fatwa nangam, te fekk bokkut ak la am. Su ko defee moo tax lii bu doy waar la. Waaw, su borom mu ne gaa yi teew, suñ teewee te bokkuñ ci alal ji, di ay jegeñaal, di way ñàkk, alal ji bëri ñuy séddale na am luñ leen mosal. Waaw, su ko defee nag waqooloo ngeen wax lawum ñee leen qawlan ma'ruufan di ñekk. Ah, alal ji nag bëri na, waaye ni ngeen ko gisee nii dafa am àq nag, dafa am ñu ko moom. Du alal ji ñuy séddale nii rek ci péncu mi, am ñoo xam ne bu ñu jéggee séddale la ñëw toog. Waaw, waqooloo lahum qawlan ma'ruufan. Su borom ne wal yaxsha na ragal alladina gaa yi nga xam ne law taraku buñ bàyyi woon min xalfihim seen gannaaw zurriyatan ay sët wala ay doom yu néew doole, diaafan yu néew doole, xaafoo nga xam ne dañuy ragal alayhim ca ñoom de, fal yattaqullaa kon nañ ragal Yàlla, wala yaqulu nañ wax qawlan wax sadiidan ju jub. Yàlla mu ne su fekkee ne dañoo bàyyi ci say loxo ay xale yu ndaw yoo xam ne seen waajur ñoo génn àdduna, bàyyi leen ci sa loxo, mu ne xale yooyu booy jëflante ak ñoom na mel ni ne yow boo fi bàyyi woon njaboot gu ndaw dem bàyyi leen fi gannaaw, na ngay bëgg ñu def ak ñoom, na ngay ragalee seen xàq. Mu ne na nga jëflante ak ñi fi bàyyi tey, ñi nga xam ne yaa leen féetee sa loxo. Alxuraan buy wax Yàlla rek mën a wax. Waaw, ñi nga amee tey seet ci sa bopp, bu fekkoon yow la, lépp loo leen def na nga ko natt ci sa bopp, bu doon say doom la, ndax bëgg nga ñu defee ko nii. Waaw, fal yattaqullaa nañ ci ragal Yàlla, wala yaqulu nañ wax qawlan wax sadiidan ju jub. Yàlla mu inna alladina nag gaa yi nga xam ne yaakuluun dañuy lekk amwaala yataama alalu jirim ñi zulman ci tooñaange, innama yaakuluun naka dañuy lekk fi butuunihim seen biir naaran sawar. Waaw, wa sa yaslawna danañ leen jaar, danañ leen lakk sairan sawaraw sair. Yàlla nag ñëw ci ndonu. Ndon nag mooy loo xam ne moom la coow gën a bëri, te moom la coow waroon a gën a ñàkk a bëri, ndax mooy bunt bi nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom méngoo séddaleel ko boppam. Borom xam-xam d'accord nañ ne Yàlla bàyyiwut ko malaaka muy jotal, bàyyiwut ko ab yonent, Yàlla moo séddaleel boppam ndonu kenn ku ci nekk cëram. Li ci yéeme mooy Yàlla bi ñu koy séddalee dafa commencé ne yusikumullah, Yàlla mu ngi leen di dénk. Ñu ne Yàlla daf leen a yër, dafa mel ni moo leen gën a yërëm seen njaboot gi. Yàlla mu ne maa ngi leen, Yàlla mu ngi leen di dénk ci seen alal yi ngeen bàyyi ak seen njaboot gi, séddale ko lu bàyyi war a am, lu yaay war a am, lu jigéen war a am, lu góor war a am. Te loolu dafa am philosophe boo xam ne dafa ànd ak bu islam bi, ndax gaa yi léegi la ñu ñëw fekk fii ni mu doon toll ak ki ci nekk li mu am, ñu ñëw ñu ne góor ñaar jigéen benn, ndax am na ñoo xam li ñu xam ci miraas yëpp góor ñaar jigéen benn lañ ci xam. Jàpp nañu léegi li ñuy wax ci noppi nit ñi mooy ne miraasam góor a jigéen foo leen fekk góor ñaar jigéen benn, te fekk dara amu ci. Am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne miraas foo ko fekk góor ñaar jigéen benn la, loolu ma ne dara amu ci. Tey su doon juróom benn melokaan ci misaal, góor ñaar jigéen benn matu ca ñetti melokaan. Te li gën a yéeme mooy jigéen saa wuñ dajee góor, li ëpp ci ndonu jigéen ñoom am nañ seen cër bu islaam xam, boo xam ne ñoom xam nañ ko. Góor ga su boobaa day xaar la des. Benn sóora, benn melokaan ci miraas yépp am na, yaakaar naa man na 20 melokaan ak ñeent. Benn melokaan rek la góor di amee ñaar ak benn, mooy foo xamee ne saa woo xamee ne góor gi ak jigéen ji ñoo bokk benn position, nga xam ne suñ amoon seen cër ba noppi tamit góor gi mooy mujj amewaat jigéen ji ci islaam. Su boobaa lee góor di am ñaar am jigéen am benn. Te boobaa jigéen ñi benn mbubb mu am daf koy jël denc ko, islaam waxu ko ca dara. Léegi wax borodaam boobu nga xam ne moo fa nekk, mu ne ko yaa war a dundal kii. Moo tax suñu demee nag ba góor ñi dundalatuñ jigéen ñi tamit, loolu dañ naan góor ñi nañ dundal ñi ñu war a dundal, waaye du soppi ci àtte Yàlla bi dara. Ndax baay ak yaay su fekkee dañ fiy nekk dana ñëw ci melokaan yi. Su fekkee doom dafa nekk, nga xam ne doom yi ñoom ñoo war a jël responsabilité seen waajur yi, baay ak yaay ñoo yem, kenn ku ci nekk sudus lay am. Su fekkee ne nag doom nekkut fi, nga xam ne baay moo war a amee yaay, su ko defee wàllu zakari mislu hazzil unsayayni, yaay góor am ñaar, jigéen am benn, ak yeneen melokaan yoo xam ne noonu la ko islam di leerale. Su borom ne yuusikum, mu ngi leen di dénk allahu Yàlla fi awlaadikum seeni doom, li zakari ñeel na góor mislu hazzil unsayayni, lu tolloog ñaari cëru jigéen. Léegi nag loolu benn qaayida la, nattukaay la. Yàlla mu ne fa in kunna, bu nekkee ñoom jigéen ñi, Buñ nekkee ñi war a doon nisaan di jigéen kese, fawqa isnatayni lu ëpp ñaari jigéen, fa law na ñeel na leen sulusa ma tarak, ñaari xaaju alal ji ki bàyyi lim bàyyi. Te ndonum jigéen la njëkkee. Su fekkee xale bu jigéen benn la dana ñëw mu wax la la, waaye su fekkee jigéen ñaar lañu, ki dee dafa dee bàyyi ñaari doomi jigéen wala lu ëpp ñaari doomi jigéen, su boobaa alal ji dañ koy xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp ñaari doomi jigéen yow wala jigéen doomi jigéen ñoo ko moom.
Maanaam fekk ñaari jigéen rek la bàyyi.
Waaw, su fekkee ñaari jigéen kese la bàyyi wala lu ëpp ñaari jigéen, ndax alquran moom li mu wax mooy fa in kunna nisaan fawqa isnatayni, tuddut ñaar. Léegi borom xam-xam ñu ne fawqa isnatayni comme dafa tudd lu ëpp ñaar, tudd atteeb benn, kon atteeb ñaar ak lu ëpp ñaar ñoo bokk. Loolu fa in kunna nisaan fawqa isnatayni, su fekkee ëpp nañ ñaar, fa lahunna sulusa ma tarak, kon ñetteelu xaaj alal ji dañ koy xaaj ñetti xaaj, ñaari ñoo ko moom. Wa in kaanat bu nekkee waaxidatun di benn jigéen rek muy doom, fa laa ñee na ko nisfu genn wàll alal ji yëpp. Ni ki su dee bàyyi fi benn du jigéen kese, genn wàll alal ji yëpp doomu jigéen yaa ko moom. Wala aboo yi ñeel na ñaari way juróom nag, bu fekkee ki dee ñaari way jur la bàyyi, li kulli waahidin ñeel na képp kenn minhuma ñoom ñaar as sudus, juróom benneelu xaaju alal ji. Ni ki su dee bàyyi fi way juru góor ak wu jigéen, su fekkee ne doom am na, te loolu moo ko mottali mooy mimma tarak ca lam bàyyi, in kaana ndem nekk na loo ñeel ko wala duñ doom. Ki dee su bàyyee doom bàyyi fi yaay ak baay, yaay ak baay ñoo yem kott ci noonu, bu ku ci nekk sudus lay am.
Ku nekk sudus Lu nekk benn ñu séddoo ko comme
Ku ci nekk sudus lay am. Déedéet, ku ci nekk sudus boppam lay am. Mooy xaaj alal ji dañ koy xaaj juróom benn xaaj, juróom benn bi yaay, beneen juróom benn bi yaay. Ndax xam nga séddale léegoo léeg soo koy jàngale ci nazar yi dana xaw a jafe, waaye su fekkee ne pratique la dana yomb. Ndax su fekkee dañ ne léegi baay ak yaay ku ci nekk dafa war a am sudus, doom war a am ci misaal li des ci alal ji, boobaa doone juróom benn lañ koy séddale. Ndax soo ko séddalee juróom benn kese, juróom benn boobu benn sudus nga ci mën a am, ba 1/6 benn la fay mën a nekk. Léegi kon dañ koy dabul yóbbu ko 12. Su boobaa 12 da nga fa mën a am ñaari 1/6. Su boobaa loolu moom moo lay jox nga ki mën a am lii, ki mën a am lii, te du am problème. Léegi kon fa in lam yakun bu nekkut lahu ñeel ko waladun doom, moom mi génn àdduna te bàyyi na ñaari waajur, wa warisahu war koo doon abawaaw ñaari waajuram, kon fa li ummi ñeel na yaay ji ak sulusu mooy wantaat, mooy alal ji suñ ko xaajee ñetti xaaj benn. Su ko dee fii boo xoolee góor ñaar jigéen benn moo am. Ni ki génn àdduna bàyyi ak yaay kese la fi bàyyi, baay ak yaay kese la fi bàyyi. Su boobaa alal ji koy xaaj ñetti xaaj, yaay jël benn ba, ñaar ya des baay jël ko. Ndax lu xew mooy baay su paree mooy amee at yaay muy jabaram. Waaw. Fa in kaana bu nekkee loo ñeel ko ixwatun mbokk nag, su fekkee léegi waa ji bi mu bàyyee bàyyi ak yaay dafay bàyyi ay brothers wala ay sisters, ay mbokk yu góor yu jigéen, moom mi génn àdduna, su boobaa fa li ummi ñeel na yaay ji ak sudus, sudus na. Su boobaa yaay ji du am sulus, mooy du am one third, waaye léegi dafay dem am 1/6, mooy léegi benn ci juróom benn. Ndax dafa mel ni mbokk yi fi nekk léegi dañ koy yiir, dañuy yiir yaay ji wàññi cër bi mu waroon a am. Loolu yëpp nag min baadi wasiyatin gannaaw dénkaane boo xam ne yuusi dana dénkaane biyaa ci ma aw dayn wala bor. Balaa ñoo naan doon nag foo ñu xool dénkaane ya nga xam ne moom bàyyi woon na ko fi ak bor yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi. Ndax borom xam-xam yi d'accord nañu su nekk génne àdduna balaa ñoo ne ndonu faw la koy waajal dañu war a njëkk a génne ci alal ji, la koy waajal càngaay gaag yi ko niru. Su loolu jàllee bor yi génn, bor yi moom même su doon jeexal alal ji dañ ko war a fay. Su bor yi jàllee ñu génnee ndénkaan yi, ndénkaan yi moom dañ ci sartaal sulusu alal ba. Ndénkaan ya bu mu dugg ci lu ëpp sulusu alal, mooy alal ji suñ ko xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi bu mu ko jeexal wala bu mu ko ëpp.
Tafsir tafsir.
Ndénkaan yi su fekkee dafa bëgg a ëpp koota alal ji, su boobaa duñ ko nangooti. Waaw, waaye suñ génnee ndénkaan yi nag ak bor yi ba pare ci la ñuy door a dugg miraas. Yàlla moo tax mu ne min ba'di wasiyatin gannaaw ndénkaan loo xam ne yuusi dana dénkaane moom mi génn àdduna biyaa ci aw daynin wala bor. Te waxoon na ayatu ndénkaane ca suratu Baqara, wa idaa xadara ahadakumul al mawt ci suratu Baqara, kutiba alaykum waate Kutiba alaykum alqisaasu fil qatla alxurru bil xurr wal Abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adaa'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da dhalika lakum fil qisaasi hayaatun yaa ulil kutiba alaykum idha hadara ahadakum in taraka khayran kutiba alaykum idha hadara ahadakum in taraka khayran al wasiyatu lil walidayni bil ma'ruf haqqan ala al muttaqin faman baddalahu ba'da ma sami'a. Kon moom lay rifaat fii min ba'di wasiyatin yuusi bihaa aw dayn. Léegi nag Yàlla mu ne abaa'ukum seeni baay wa abnaa'ukum ak seeni doom laa tadruun du ngeen xam ayyuhum ana kan ci ñoom aqrab moo gën a jege lakum ñeel leen nafan ci njëriñ de. Yàlla ni mu tëralee mu ne xamuñ ndax baay ëpp njëriñ wala doom ëpp njëriñ, te loolu ak aaya bu am dëgg. Waaye léegi la nga gis baay joo xam ne la muy jëriñ doomam doom mënu koo fay mukk. Waaw, waaye léegoo léeg doom féete baay foo xam ne baay ji duñ ko mën a fay mukk ci ay teraanga ak njëkk ak taxaw. Kon Yàlla mu ne ni mu tëralee ci noonu nañ ko bàyyi xel.
Xanaa kon loolu moo tax baay ak kii ndey ak baay ñoom ne buñ taxawee ak ay doom, cërëb ndey dellu de ñu yóbbu ko ci sudus.
Waaw, lu ma waral loolu?
Waaw, bu ko defee frère yi nga xam ne ñoom la bàyyi ñoom duñu am cër.
Su ko defee boobaa seen ñoom dañuy tëj yaay wàññi cëram.
Waaw, dox tëg.
Waaw, waaye nag ñoom suñu wàññee cëram bi tam ñoom dañuy am àq moo tax. Waaw, ñoom frère yi dañuy am àq, am nañ cër.
Waaw.
Misaal suñu bàyyi nekkoon yaay nekk fi ay mbokk nekk fi, waaye foofu waaw foofu bàyyi dafay yiir frère yi. Frère dañuy xañ yaay ji mu wàññeeku. Su ko defee waaye ñoom duñu am bàyyi jël seen cër.
Waaw kay, ñu
Waaw. Kon Yàlla mu ne abaaukum seeni baay wa abnaaukum ak seeni doom laa tadruun du ngeen xam ayyuhum ana ban ci ñoom aqrabu ñoo gën a jege lakum ñeel nafaan njëriñ. Kon lii Yàlla jàngale mu ne faridatan farata min Allaahi bu tukkee ci Yàlla. Inna laa naka Yàlla kaana nekk na aliman di aji xam, xakiman di aji xereñ. Yàlla xam jim xam ak xereñ jim xereñ moo tax mu tëralee ñi de. Léegi nag mu jàngale ndonu góor, jëkkër wala jabar. Jëkkër bu jabaram dee lan la war a am, jabar su jëkkëram dee lan la war a am, su fekkee ne bàyyi na doom wala bàyyiwuñ doom. Yàlla mu ne lakum ñeel ne yéen jëkkër yi nisfu maa taraka genn wàll la nga xam ne bàyyi na ko azwaajukum seeni jabar, in lam yakun dem nekkul lahunna ñeel leen wala dum doom. Kon jabar su dee bàyyiwut doom, jëkkër moom genn wàll alalu jabar ji yëpp. Doom ja nag foofu duñ naan doomam moom ci dee la wala doomam ju amoon feneen la, doom ji comme si sëy la rek, doomam la rek, su boobaa moom àtte bi dafay wuti. Moo tax mu ne fa in kaan dem nekku na lahunna ñeel la ñoom soxna ya wala dum doom, kon fa lakum ñeel na rubuu ñeenteelu xaaju alal ja mimmaa tarak na ca lañ bàyyi, waaye min baadi wasiyatin gannaaw dénkaane goo xam ne yusin dañuy dénkaane biyaa ci ma aw dayn wala bor tamit. Su fekkee jabar ji génn àdduna bàyyi fi doom, kon jëkkër ji alal ji suñ ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ba lañ moom, la ca des doom ya doon ko. Wala wun na ñeel na leen ñoom jabari rubu rubu te mooy ñeenteelu xaaj mimmaa taraktum ci li ngeen bàyyi yéen góor ñi di jëkkër, in lam yakun dem nekkul lakum ñeel leen wala du doom, te mooy jëkkër su génnee àdduna bàyyiwul doom tamit, jabar yi bu dee benn la wala mbooloo lañu, ñoom ñooy bokk benn xaaj alal ji suñu xaaj ñeenti xaaj benn xaaj mooy rubu. Fa in kaan dem nekk na lakum ñeel leen wala dun doom, fa la wun na ñeel leen asumunu mooy juróom-ñetteelu xaaj 1/8. Su fekkee nag jëkkër dee na bàyyi fi doom, jabar yi suñ xaajee alal ji juróom-ñetti xaaj, benn xaaj ba lañ moom. Bu dee benn jabar la moo ko moom, bu dee jabar yi bëri la ñoo ko bokk. Loolu tamit Yàlla mu ne min ba'di wasiyatin gannaaw dénkaane boo xam ne tuusuuna da ngeen dénkaane biyaa ci ma aw day ne wala bor, mooy gannaaw bi ñu génnee bor yi ak dénkaane yi. Yàlla na mu ne wa in kaana dem nekk na rajulun góor yurasu di ko doon kalaalatan, bàyyiwut cosaan bàyyiwut bànqaas. Kalaala mooy koo xam ne bàyyiwut usul bàyyiwut fuloo, bàyyiwut ay baay ak i maam, bàyyiwut ay doom ak i sët. Waaye aw imraa wala jigéen sax moo dee bàyyiwut cosaan bàyyiwut bànqaas. Lan la bàyyi? Wala ñeel na ko axun mbokk mu góor aw uxtun wala mbokk mu jigéen. Borom xam-xam ñu ne mbokk wàllu ndey rek, mbokk moo xam ne ndey rek la bokk ak moom, ixwat li ummin. Yàlla mu ne su boobaa fa li kulli waahidin ñeel na képp kenn minumas ñoom ñaar sudusu juróom benneelu xaaju alal ci. Nit ki su génnee àdduna bàyyiwut bàyyi ko war a donn, te bàyyi suñ ko waxee su fa nekkul maam, maam nekkul fa, kon cosaan nekkul fa, loolu mooy usul. Bàyyiwut furoo mooy doom nekku fi, sët nekku fi. Léegi su fekkee ne waaw doom bu góor, waaw.
Sët bi jógee ci
Léegi su fekkee kon mbokk mu góor la fi bàyyi ak mbokk mu jigéen mooy kenn rek, te mbokk mi ndey rek la bokk ak moom, alal jooju dañ ko xaaj juróom benn xaaj, juróom benneel ba moo ko moom, moom mbokk moom moo ko moom. Yàlla mu ne fa in kaanu bu ñu nekk aksara lu gën a bëri min daalika ci loolu nga xam ne ëpp nañ benn nag, foofu ñoom surakaaw ñooy bokk fi sulu ci ca ñetteelu xaaju alal ba nag. Su fekkee ëpp nañ benn, bu baax alal ji dañ koy xaaj ñetti xaaj, ñetteelu xaaj bi mooy benn bi Moom la ñuy bokk jël ko séddoo ko, yemoo ca kot. Foofu boo xoolee góor a jigéen ñoo yem, amul góor ñaar jigéen benn. Mbokki wàllu ndey kese, su fekkee ne nit génn àdduna bàyyi leen fi, ñoom ñuy ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom, góor ak jigéen, ñoom alal ji suñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba ñoom ñoo koy séddoo yem ci kot, kenn du ëppale sa morom. Te góor ak jigéen lañu, mbokki ndey kese.
Mbokki ndey rek.
Min baadi wasiyatin, gannaaw dénkaane goo xam ne yuusi dafay dénkaane biyaa ca moom, aw daynin wala bor boo xam ne xayra mudaar, nekkul nag dañ ko fay bàyyi ngir lor. Ndax dénkaane loo xam ne da nga bëgg a xañ ñi nga xam ne ñooy doon seen dénkaane, islam du ko bàyyi xel. Ndax am na koo xam ne am na problème ak ay mbokkam, ay boroodam ñoo fi nekk, moo xam ne su dee boroodee koy doon, mu dénkaane alalam ji yëpp ne su ma dee jox lañ ko diw sàngam, islam danaan déedéet, sañuloo. Ndax dafa am benn philosophe bu nekk ci islam jël ñi war a doon tëral leen, ndax dañoo bëgg jamono bi ñuy dund ñi war a doon dimbalante. Te niñ tëralee cër bi, ki la ëppale cër rek daanaka moo la gënoon a nar a sonn, wala ci bind mooy gën a nar a sonn ci alal ji. Tey doom mooy ki nga xam ne moo ëppale cër ci misaal, muy góor wala muy jigéen ci ki war a doon, ci baay wala yaay. Waaye su ngeen bàyyi xel doom ciy dund ba man daanaka su fekkee doom ji normal la laa xam nga léegi am na ko xam dafay génn mbale gi, ci génnu mbale gi daanaka dundam yëpp ay waajuram la koy def, di sonn ngir ñoom. Su ko dee kon su génnee àdduna moom mooy gën a yeey pour am ca. Gannaaw doom bàyyi tamit noonu la. Ndax li tax tamit ñu gënal doom ci foofu tamit bàyyi dafa am benn philosophe mooy ne doom mooy xale mooy gën a jubal àdduna, warte fi moom la gën a dëgmal. Ndax bàyyi dafay dem ba àgg ci age boo xam ne daanaka léegi dañ koy wàccee coonoy kër gi. Su ko dee moo tax doom saa yu dajee ak bàyyi foofu tamit doom ëppale. Islam li mu teg dafa dëppoo ak logique ba nga xam ne nit ñi ñoo ko dul seetantal, waaye dara wutewu ci xel. Su ko defee ndénkaane gi bu mu nekk ngir lor, wasiyatan loolu ndénkaane la minallaahi bu tukkee ci Yàlla. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la, xalimun ku bëri yërmande la, ku ñëwent la. Moo tax mu tëralee nii. Su borom mu ne
Bala ma ci affaire ndono la. Léegi baay ji gaañu na, mu bàyyi doom, doom mooy jël comme ni ñu ko léegi dañuy nekk di séddoo ndono bi. Kooku su dee ñu bàyyi li zakaru mislu hazzi unsayayni, wala boobu dañ koy séddoo si digg.
Baay moo dee bàyyi fi doom bu góor
Waaw, wala doom bu jigéen.
wala doom bu jigéen, mu bàyyoon alal, miraasuñ ko.
Waaw, mu ngi bàyyi woon alal bu bari nag, waaye léegi jama waaw, miraasuñ ko, dañuy dajale rek ba 6 weer bu nekk ñu séddoo.
Waaw, ñu dajale.
Ñoom ñu ngi koy séddoo.
Ah, ñoom ñoo d'accord noonu.
Waaw, ñu ngi koy séddoo li zakari mislu hazzi unsayayni.
Waaw, mislu hadil unsayayni.
Léegi nag kenn si ñooñu su dee mu bàyyi njaboot, xam nga léegi ñoom ñoo jël lifin nisfum.
Waaw, waaw, léegi waaw foofu moom xam nga xismatu miraas dafa am ñaari façon ba ñett. Am na lu ñu tuddee xismatu taraadi. Xismatu taraadi borom xam ne d'accord nañu, Alxuraan tudd ko, waaye d'accord nañ ne lu mën a nekk la. Mooy njaboot gi war a doon di góor ak jigéen, xam ne góor ñaar la war a am ci misaal, jigéen war a am benn, ñoom ñu ne d'accord nañ yemoo. Ci misaal tey bu doon kër la, ñu ne kër gi léegi bu ñu ko jaay nañ ko luwaas, weer bu dee lañ cey jële ñun ñëpp ñu tolloo ci, loolu dagan na. Wala sax ñu ne déedéet, léegi kër gi dañ koy daay di ko luwaas, duñ ko jaay, duñ ko séddee, waaye su saa wu weer deewee luwaas bi dañ koy donn comme ni ko islam waxee, góor ñaar jigéen benn. Léegi su fekkee ne ñoom génn nañ àdduna, seen njaboot ñëw fa, léegi njaboot gu ci nekk day taxaw taxawaayu ki mu waroon doon.
Waaw waaw.
Boobaa kenn ku ci nekk dafa mel da ngay remplacer ki féetewoon. Bu dee góor la, cëru ñaar la amoon, yow nga taxaw am foofu. Su dee jigéen la, benn cër la amoon, yow foofu ngay taxaw.
Waa léegi këri cosaan bi bàyyi fi ay doom ci anam boobu.
Waaw, foofu moom beneen bunt la boo xam ne dafa laaj dialogue tamit. Waaw, këri cosaan yi ni muy doxee fii, même boo demee ba ci code yi, am na code yoo xam ne dañ leen delloowaat pour ñu waxtaan, ndax dafa àgg ci foo xam ne léegi soo ci buggee dugg ci miraas, daanaka da nga miraas yi maam ay maam ay maam ay maamaat, ba pare alal yi dugalante. Moo tax yooyu suñu demee ba bugg koo defaraat, day laaj dialogue dëkk bi yëpp wala dëkk yi nga xam ne la kon sax, ndax du dëkk bi kese. Su boobaa ñu xoolaat mbir yooyu ba am luñ ca d'accord, su boobaa tàmbali foofu. Moo tax sharia su diglee defuñ ko waxtu wañ ko defee war a defee rek, coono dana ñëw. Te coono dana ñëwi nag. Bépp kër goo xam ne dañ ko def bàyyi mu cosaan, ñu nañ ko bokk noonu pour yi nañ yërmande, Yàlla gën a ëpp yërmande nit ñi. Bés dana ñëw coono bu méttee métti mooy am.
Ah, mooy li ñuy dund léegi rek.
Waaw, su ko defee borom bi mu ne til ko loole xuduudullaahi, ay daytalu Yàlla la, ay frontière lu Yàlla droit. Wa man yutee ko topp allah Yàlla wa rasul ak yonentum, nu duxilhu danañ ko dugal jannaatin ay tool, ay ajjana yoo xam ne tajri day daw min taxtihaa ci suufam al anhaaru ay dex, Xaalidina yoo xam ne dañuy sax fiihaa ca moom. Wa dalika loolee alfawzu mooy texe al azim bu mag. Yàlla mu ne wa man yaasi llaaha, ku mooy Yàlla, wa rasulu ak yonentum, te mooy ni njàngalee nii nga ñëw def nu la neexee, wa yataadda mu daytal, mu jalgate xuduudoo ay frontière am. Yàlla mu ne kooku nu daxilu dañ ko dugal naaran sawara boo xam ne xaalidan muy sax lay doon fiyaa ca moom. Yàlla bi mu jàngalee miraas ba pare dafa dànkaafu ndax xam ne nit ñi lu la neex la ñuy def. Mu ne koo xam ne jalgati na nag atte yii def lu la neex, moom sawara na nga xam ne fa ngay sax ëllëg. Waloo ñeel na ko azabun mbugal muhiinun boo xam ne aju doya dal la ko. Moo tax fii nit ñi dañ bàyyi xel ci ndon. Yërmande dëgg, noflaay dëgg mooy nit ki su génne àdduna nañ miraas alal, na ko islaam waxe. Su ko defee kenn ku ci nekk la nga am noo xam ñoo koy def, looy jaay la, looy maye la, looy saraxee la, loo mën a xam, noflaay am. Saa wuñ ne dañuy yërmante, ay bokk lañu, dañuy ànd, bés dana ñëw danañ tàqali ko. Ndax bu ñoom seen jëm bopp suñ ko defu tamit seeni doom seeni sët ñooy ñëwaat tàqali ko, ndax seen idée yi duñ bokk, seen jubluwaay duñ bokk. Ndax fi ñu toll nii kenn ku si nekk yaru bi ngay bokk yaru yaa ak say morom, say brodas, seen sët yi duñ bokk yarookaay boobu. Yàlla nag toxalu demaat ci beneen atte boo xam ne ci wàllu famille la, mu doon jàngale atteem njaalo balaa ay mujj yi wàcc. Am na jamono su jigéen njaalowaan, Yàlla naan nañ ko tëj ci ab néeg ba Yàlla andi atte ca moom. Loolu nag beneen atte moo ñëw génnee ko fi. Ay góor suñ njaaloo, Yàlla mu ne na ngeen leen lor, lor ga léegi la ñu leen daan dóor, léegi la ñu leen daan xas. Am ñu ne sax même bu dee góor a góor la, loolu moo nekkoon atte bu njëkk ba ba kere atte beneen bu wàcc te mooy 100 yar yi wala raju te mooy jam. Yàlla mu ne wallaati jigéen ñi nga xam ne yaati na dañuy dikkal alfaaxisha da ñaawteef te mooy njaalo, min nisaa'ikum ci seen jigéen, fastashhidu na ngeen sàkkoo seede alayhinna si ñoom arbaatan ñeenti seede minkum ci yéen ay góor. Njaalo nag caaxaan saxalu ko de. Moo tax tuumaal nit njaalo tegoo ci bët, wala yow bu doon yow kenn sax nga teg ci bët sañoo ko wax. Ñeenti nit ñoo koy tegandoor bët te wootante wuñ. Suñ doon ne ñetti nit su ñëwoon ne gis neen ko dak jàkk ak bët ba ñemee koo caméra, kenn ñëw ne gisuma ko, ñetti ñëpp dañu war a dóor ndax dañoo xaste. Moo tax njaalo islaam daf ko nëbb, du lu ñu caaxaane. Fa in shahidu, su fekkee ñun ñëpp seede nañu ne ñu ko tegandoor bët, Yàlla mu ne fa amsikuhunna, na ngeen leen jàpp fil buyuut ci biir néeg yi, hattaa yatawaffahunna ba rey leen almawtu dee. Loolu moo ne ko atte, tëj leen ci néeg ba dee jot, bañ dee. Aw yaj'ala wala ba def allahu Yàlla lahunna ñeel leen sabilan yoon, wala Yàlla andi beneen yoon, te mooy bi Yàlla andee beneen at. Te loolu ñëw na bi mu ne azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda, moom moo génnee atte bi. Yàlla mu ne wala daani ñaar ñi nga xam ne nag ay góor lañu nga xam ne yaatiyaanihaa dañoo ñëwal faahisha minkum ci yéen góor ñi, fa aaduhumaa na ngeen leen lor. Lor rek la waxoon nag, jamono boobu lor la ca nañ ko daan dégg ak nañ ko daan defee. Waaw, fa in taaba buñ tuubee wa aslaha ñu defar, fa aaridu na ngeen dëddu anumaa si ñoom ñaar, bàyyi leen nag ñu nekkaat ci biir société bi. Loolu la atte woon la, waaye atte boo tamit folleeku na. Azani wa zani fajlidu kulla waahidin minhumaa jalda mi'ata jalda, moom moo ko follee woon. Inna laa naka Yàlla kaan nekk na tawwaaban di ko nangu tuub, rahiman di ko bëri yërmande. Léegi nag benn subha moo am. Léegi da ngay dégg ñu ne comme islam léegi dóoratuñ ku njaalo wala rayatuñ ku njaalo sangewu, léegi niiw bi dox la, su jullee jullim duñ ko nangu, su saraxee saraxee duñ ko nangu, yooyu dara amu ci. Nit ki bu mën na bu njaaloon 100 000 yoon, Yàlla dogal ci moom bés mu rëccu tuub mu dëggu te kenn gitanu ko, Yàlla mën na ko baal. Dafa am benn góor, Maïs lañ ko daan wax, bi mu njaaloo nekk ak nijaayam, nijaayam yëg ko, soññ ko ne ko dama wax ci yonent bi, dama wax yonent bi ne ko damaa njaaloo, mu dóor la. Mu dem ci yonent bi wax ko. Bi ñu ko njëkk a yonent daf ko wël daw, mu ñëwaat waxaat ko yonent bi ne ko yow mun naam dangaa jege rek, mun naam dangaa laal rek, mun naam dangaa fóon rek, mun naam, mu ne déedéet. Biñ ko gitanee fekk boobu moom sange woon na, yonent bi dafa dajee ki nga xam ne mooy nijaayam bi ko yebaloon, mere ko ne ko lu la teree sàngee ci malaanum sutura bi nga xamee ne mooy Yàlla dikkal na ko, Yàlla sànge ko malaanum sutura. Kon mooy Yàlla su amee ci société wala ci nit te kenn xamu ko, nañ ko nëbb, borom na tuub dellu ci Yàlla. Waaye nag fii nit day am benn mooy Yàlla, mooy Yàlla goon da koy topp ba kere yomal xiyam. Loolu du islaam. Nit ki su tuubee dëggu, su borom da koy jéggal. Su borom mu ne innama tawbatu, naka tuub nag, tuub bi nag problème ndax bu ñu ne tuub am na koo xam ne dafay jàpp ne da ngay tuub rek delluwaat ci la nga nekkoon, ñëw rek na astaghfirullah nekkaat ci la nga nekkoon. Déedéet, Yàlla mën na naka tuub ala laay ci Yàlla, Lilladina ñeel na gaa yi nga xam ne yaamaluuna dañuy jëf assuu lu ñaaw bi jahalatin ci ñàkk xam. Su ma yetoo boon topp ñu tuub min xaribin ci lu jege, nga xam ne ñoom biñ demee ba xam ne baaxul rek ci garaawal la nekk rek ñu daal di tuub. Yàlla mu ne fa ulaayka yooyu gaa yi yatuubu dana nangu allahu Yàlla alayhim ca ñoom, ñooñu la Yàlla di jéggal. Wa kaana nekk na allahu Yàlla aliman di aji xam, xakiman di aji xereñ. Waaye walaysati tawbatu, déet tuub di ñeel lilladina ñeel gaa yi nga xam ne yaamaluuna dañuy jëf as-sayyiaati jëf yu ñaaw, xatta ida xadara ba bu teewee ahadum kenn ci ñoom almawtu dee, qaala mu wax ne indi naka man tubtu tuub naa al ana léegi. Koo xam ne dafay def garaawaale garaawaale ba mënatul ko def, lu mooy moom mooy firi. Koo xam ne dafay def mooy Yàlla ba mënatu ko def, koo xam ne dafa doon xool lu xaraam ba xëy bët ya dem, mu ne Yàlla tuub naa, tuub kooku tuub ba ñàkk pexe. Ki daan wax lu bon di wax lu bon ba xëy amatul làmmiñ ñu ko waxee, mu ne Yàlla tuub naa, déedéet, amatul pexe. Ki daan dem fu bon di dem ba mënatul a dem, mu ne Yàlla tuub naa, déedéet. Tuub gi da ngay tuub jamono bi nga manee. Waaw, moo tax mu ne, moo tax Firawna bi mu ko waxee amantu billadi amana bihi banu Israil, suñu borom dana ko al aana qad asayt, dangaa mooy léegi foofu passé na. Kon la wala sa tawbatu dee tuub lilladina ñeel gaa yi nga xam ne yaamaluuna ñoo jëf as-sayyi'aati jëf yu ñaaw, xataa ida xadara ba teew ahaduhum kenn suñu almawtu dee, qaala mu wax ne inni naka man tubtu tuub naa al aana léegi, wala alladina du caageen ñi nga xam ne yemootoon dañuy dee waxum ñoom kuffaaru ay yéeféer la ñu de, ñoo xam ne dañoo deeyaale yéeféer moom ñu nangul seen tuub. Ulaayika yooyu gaa yi aatadnaa waajal nañ lahum ñeel leen azaban mbugal aliman bu métti. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, laa yaxillu dagan lakum ñeel leen an tarisu nga ñu doon annisaa jigéen ñi kërhaan ci forcé nag. Am na ay jamono nit ki su génn àdduna bàyyi jabaram, ñi ko gën a jege ñooy doon jabar ya, su leen neexee takk, su leen neexee bàyyi fa, duñ ko may keneen. Su borom mu ne loolu amatut. Jigéen duñ ko doon kërhaan. Ci misaal soxna soo xam ne nit ki bàyyi na ko fi, kooku dafa am àtte, idda la war a nekk, su jeexee ku mbugg tamu daga mën na ko takk. Léegi loolu moo am. Laa yaxillu dagan lakum ñeel leen an tarisoo ngeen doon annisaa jigéen ñi karhaan ci forcé. Wala taaduluhunna, Yàlla mu ne bu leen téye seen jabar yi, bu leen téye jigéen ñi, li tadhaboo ngir ngeen dem bi baadi maa ci leen la nga xam ne aataytumuhunna jox nga leen ko de. Comme jigéen joo xam ne yaa ngi ko amee sa biir kër, mu nekkoon sa jabar wala muy sa jabar, nga dem ba ci kanam bëggatoo ko, waaye téye ko fa di ko xorñoñal, di ko punish, di ko mbugal, di ko toco pour lan? Bugg mu dem ba give up, jël lenn ci alal wala sa can nga ko joxoon wala alal ya nga defoon ca moom mu delloo la ko pour nga door ko mën a bàyyi. Mu ne déedéet. Léegi wala am na ñoo xam ne noonu la ñuy def, su ñëwee ba gis ne ndaw si bëggatuñ ko, amatuñ xem wala déggootuñ rek, ñu xaaram bàyyi ko fi rek, di ko mbugal rek, du ko jox xàqam rek. Ndax am mbugal léegoo léeg am na mbugal téye nit ci biir kër gi muy sa jabar, doo wax ak moom, doo jëflante ak moom, loolu sax mbugal la. Bëgg mu dem ba sonn jël alal ji nga defoon ci moom delloo la ko, Yàlla mën a dagal. Waaw, lam jàngale woon rek mooy illaa an yaxaafa allaa yuqiima xuduudallah. Bu ñu demee ba gis ne nag dara xewut, waaye gis na ne ñii mënatuñoo dem, su boobaa moom dagan nañu d'accord waxtaan ci loo xam ne pour baalante. Yàlla mu illaa an yaati na ndara ñu dikkal bi faahishatin ci ñaawteef mu bayyina bu biir nag. Ah, ndara nga am sa jabar joo xam ne nag dangaa jël sa dépasse, joxe sa cen, def sa lépp, mu ñëw ba ci biir kër gi muy ànd ak ay góor ci biti di foog ñoom. Ah, Yàlla mu ne kooku nag sañ ngaa ne lépp lu ma defoon ci moom nañ ma ko delloo, ma bàyyi. Yàlla mu ne wa ashiruhunna, na ngeen jaxasoo ak ñoom jigéen ñi bil ma'ruf ci njëkk. Seen jabar yi daal dee leen jëflante ñoom ci njëkk, ci wax ak jëf. Fa in karihtumuhunna, su ngeen demee ba bañ leen, fa asa xëy na an takrahu ngeen bañ shay an dara, waaye Yàlla def allahu Yàlla fii ci loola xayran yiw kasiran bu bëri. Yàlla mu ne su amee sa jigéen demee ci ko am jikko ju la ca neexut nag, ah, ne ba def la attention de, ndax léegoo léeg nga bañ dara fekk fa lu baax. Borom xam-xam yu bëri ñu ne léegoo léeg nga am sa jigéen joo xam ne ba am na jikko ju la naqar ci moom lool, waaye téye ko muñ ko, Yàlla mën na la ci wërsëgal doom yoo xam ne wala doom yoo xam ne moom seen yiw kenn du xam nu mu toll. Te li wér ba wér mooy doom 100% nit mënu koo am ngërmande ci jabaram wala jabar mënu ko am ci jëkkëram. La dafay nekk ci yu néew a néew a néew. Góor goo xam ne jabaram daf ko gërëm 100% jamono bu nekk, loolu lu néew lay am, ndax doomu aadama matul. Noonu tamit la amee ci jigéen, jëkkër joo xam ne 100% déedéet. Moo tax léegoo léeg nooy def rek pour mën a maintain sa sëy bi mooy li la naqar yi léegoo da nga koy muñee yi la neex, jikko yi nga bañ léegoo léeg da nga koy liyee jikko yi nga gërëm. Ndax léegoo léeg jigéen ñi mën na nekk koo xam ne dafa pànk, waaye mën naa togg.
Set na. Léegoo léeg lii, léegoo léeg lale. Su ko defee Yàlla mu ne ngeen bàyyi xel loolu. Yàlla rek la mën a doon. Yàlla mu ne nag wa in aradtum, su ngeen nammee istibdaala zawjin, watte soxna, makaana zawjin, place beneen soxna. Boobu nag xam naa duñ ko ñemee tudd. Kër goo xam ne dafa dem ba ci kanam daal, mun naa am sax ñu ne buural na, léegi bugg naa génne kenn dugal keneen. Wa aataytum, Yàlla mu ne te joxoon ngeen ixdaahunna, kenn ci ñoom xintaaran, alal joo xam ne ay milliards la. Yàlla mu ne falaa taaxudu, bu leen jël minu ci alal jooju shay an dara. Waaw, comme yaa dem bu bëggatoo ko daal, yow mën nga ko fase ci njëkk. Waaye alal ja nga ko joxoon moom, donte ay kër la, donte ay oto la, Yàlla mu ne benn but bu ko ca laal. Waaw, loolu mun a nekk ci benn jabar nga am, dem ba ci kanam neexatul la, nga bëgg ko fee jël bàyyi ko andi keneen, te dara taxul. Alal ja nga ko joxoon benn but bu ko ci jël. Waaw. Ataaxudunahu, Yàlla mu ne ndax da ngay jël alal jooja buhtaanan, ci ay nar, ci ay neen, ay caaxaan, wa isman, ak bàkkaar mubiinan gu bir. Ndax léegoo léeg nga gis ko fi ci yu bëri, boo xam ne ñëw naan la waaw kii léegi dama koy fase, waaye foo mu jox ma suma nangam, léegi foo mu jox ma suma nangam, foo mu jox ma suma nangam. Yooyu ay caaxaan kese. Yàlla mu ne wa kayfa taaxudunahu, naka nga ñuy jëlee alal jooju, waqad afdaa, te yegg na, baadukum, lenn ci yéen, bi baadin, mooy jokkoo ngeen séq lu nekk, bànneexu ci moom, mu bànneexu ci yow. Wa axad nañu jël minkum ci yéen misaaqan ak kóllëre xaliisan gu dëgër gu diis, nga xam ne moom lam gëmoon ba mu ñëwee mooy day des ci yow sax ba faw. Sëy boo xam ni ñu koy waxee su xwante bi jaaw, ndax ku ci takka loolu la ñu ñaanal. Léegi nga dem nag di sa poyen ko boo xam ne dem ba ci digg penc bi, dem ba ci digg yoon tukki bi, nga sànni ko ci mbedd bi, ba pare bu ko jëlaa alal ya nga ko defoon. Mu ne loolu mënta nekk. Wala tankihu, Yàlla mu ne bu leen takk nag maa nakaxa, la nga xam ne takkoon na ko abaakum, seeni baay, mina nisaa ci jigéen ñi, illaa ma salaf, ndara lu jiitu woon. Bàyyi takk jabar bàyyi ko nga di ko takk yow doom, Yàlla mu ne mënta nekk. Illaa ma xad salafa nag, am na loo xam ne jiitu woon na, am na ñu ko daan def, Yàlla mu ne jéggal na leen balaa alquran di ñëw. Ndax innoo
Sëriñ, maanaam naa ñuy delloo de. Maanaam ku buural.
Waaw.
Léegi mag ñi dañ ko dee def.
Waaw.
Mu fase ko. Waaye mu bàyyi ko si kër gi.
Waaw, xam nga mag ñi.
Ngir doom yi.
Waaw, xam nga de mag ñi.
Mu indi keneen.
Xam nga mag ñi soo bàyyi xel lañuy askanale, mag ñi ñu maandu la ñu woon. Man de sama gëstu ba léegi dama ñeme guma song mag ñi ci yu mel noonu. Ndax su demee ba nga xam ne gis nga ne ñeenti jabar nga am, dem na ba fees, donte man suma xel ci jamono ji ma toll nanguwut ko, waaye dañoo def naa am nga jël kii baal ko, fase nga ko, bàyyi ko ci kër gi, amal ko dëkkuwaayam, amal ko dund, amal ko léppam, takkaat keneen, nga xam ne ñëpp xam nañu kii dootu jabar. Loolu islam problème nekku ci. Waaye soo ñëwee ci ndaw ñi léegi seen idéologie bu bees bi, dañaan la ci kóllëre, jigéen joo xam ne da nga koo takk, dem ak moom, dem ak moom ba ngeen màgget wala ba màggee, léegi nga ñëw ne daal da nga koy weccee keneen, remplacer ko, xel moom da koy xaw a ñaaw. Waaye nag dafa des nag leen lu ci nekk ci génération ba ko doon def ak yenn contexte moo taxaw ñu ko doon def. Loolu mën na nekk, waaye mën na nekk. Waaw, yërmande xale yi.
Doo ko mun a bàyyi mu dem.
Mu dem.
Mbokkam yi fa ñëpp Aussi yow rek la mun a nekk ak doomam yi, doomam yi mag yi.
sori nañ. Waaw. Waaw, ci islam moom comme fase na ko, comme fase na ko, xam ne fase na ko, moom boobu amul problème. Islam daal li ñuy bay mooy ñeenti jabar yoo xam ne ñu ngi taxaw nekk ci sëy, ngay takk keneen. Boobu moom la ko mën a layalee moom caay-caay lay doon. Waaw, su ko defee Yàlla mu ne xurimat, xaraamal nañu, aleykum ci yéen, ummaatukum, seen yaay. Xam naa du ñàkk sax ñu taxawani foofu ci aaya boobu, na aaya bu gudd la, muy xurimat aleykum ummahatukum. Yàlla dafay wax ci góor ñi, ñi nga xam ne mënu leen leen a takk, ndax góor tamit amul sañ-sañu jigéen ñu ko neex takk. Am na ci jigéen ñoo xam ne lu mu leen bëgg bëgg mënu leen a takk. Loolu nit ki war na ko xam, ndax ñoo gën a néew. Léegi nag juróom benn, juróom-ñaar ba juróom-ñett moom doo leen mën a takk. Su ko defee muy moytundiku leen, képp koy takkati nag nga mën leen a takk. Yàlla na suñu borom may dégg topp. Xam naa ne ay yi daal ñoo xam ne wax Yàlla kese la. Doomu aadama bu ci nekk nag la cay jaaru mooy su paree mu xool fam ca toll. Loolu rek la, ndax fu ñu toll nii tamit ni ko Yàlla waxee nii, ku ci nekk boo wéetee sa borom ngay wéetal rek, boo am mu xool yow tamit noo ca tolloo. Yal na Yàlla may dégg topp. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Te bari na nit.
Waaw, necco kii mooy.
comment waaye Du am.